Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye tam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. Ñuy am mbégte nag saa su nekk di feggoog suñu kilifa, suñu nijaay, suñu xarit Alaaji Njaay Loo Njaay. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sargal, di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Di nuyu nag waa Wakaam, ndax tey ñu ngi fii ci Wakaam, fii ci place Baye fa tabarakallah, macha Allah. Di leen ñaan ngeen tàccu seen bopp. Waa Wakaam, nuyu nañ leen, ñi ci biir kër yeeg, ñi ci mbedd yeeg, suñu kilifa yeeg, macha Allah, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, gën di nuyu. Jërë ngeen jëf, Alaaji Njaay Loo Njaay.
Jërëjëf, yal nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp.
Amiin yaa
Maa ngi lay dellu siyaare bu baax, di ñaan na ma daan ñaan rek, Yàlla fal nu cat, lafal la ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di siyaare sa waajur wu jigéen, ndax jigéen daa sonn ci doom.
Ndeysaan.
Kon bu fekkee njëriñ la, war nga ko ñaan mu dund.
Dëgg la.
Ba lam doon liggéey ci kër sa waajuru góor lépp fekk ko fa.
Dëgg la, Alaaji.
Di siyaare bu baax tubaarkal rek sama wasila, ni ma koy faral di wax, fu ma dem yóbbu ko, muy Serigne Sidim Cheikh Abdou Lahat Mbacké.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd lool.
Amiin.
Commencé ko ca xalifa ba.
Amiin, Alaaji.
Di siyaare it Serigne Cheikh Tidiane Sy.
Ndeysaan.
Mi nga xam ne tubaarkàlla mooy sëñ Babacar, mooy Alaaji Malick.
Macha Allah.
Moo kontaan nag fii ma ñëw.
Ndeysaan.
Man fii sama kër.
Dëgg la.
Alaaji Siini Géey mii, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Moo ma minal fii.
Ndeysaan.
Jumaa ji moo ko liggéey.
Ndeysaan.
Liggéey na ci jumaa yi Serigne Touba 33 at ci jamono yi sëñ Mourou Sa Mbacké, Cheikh Amadou Fadal Mbacké.
Ndeysaan.
Kër gi daw ma fi jóg, daanaa fi toog ba 3 heures du matin.
Dëgg la.
Maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare bu baax ak njabootam.
Macha Allah.
Am na fu mu waxtaan ak man ci li waral jumaa ji ak li tax jumaa ji ne ci ndox mi lépp, daan na ma ko nettali.
Ndeysaan.
Di siyaare bu baax tubarkalla monsieur le maire Ndoye.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal nag mboolem waa Wakaam gépp.
Ndeysaan.
Ni ko Laaji Abdoul Aziz Mbaye wax na dëgg.
Ndeysaan.
Kuy tuñ tuñi mbaa nga gëlëm.
Ndeysaan.
Ba ñëw Wakaam di nga gindiku.
Dëgg la.
Fii la, fii la woon nag, fu waaye mën a nekkit fii la ba tey.
Ndeysaan.
Kon am nañu ko mbégte lool, di ñaan nag it Yuusu mi nga xëy mooy borom kër gi, ndax lépp ci kàddoom la jógee.
Dëgg la.
Wareef mus sa génn, waaye dañoo bëgg a jege askan wi, ni ko Aziz di waxee.
Ndeysaan.
Xam seen xalaat, xam seenu naqar, ñi munta jot téléphone nu jege leen.
Ndeysaan.
Ñi am lu ñu mën a wax man cee wax.
Dëgg la.
Loola tax nuy déplacé wu di leen fekk si.
Macha Allah.
Di ñaal bu baax nag sunu kilifa.
Ndeysaan.
Nga xam ni tubaarkàlla yéen noo ngi lay ñaanal tax waa Wakaam fal la.
Ndeysaan.
Ndomba gii nga yor nag mooy ndomba cosaan, mooy ndomba ak démb la woon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon buñ la ko joxee, tubaarkàlla, ci kanam tuuti di nga wax lu tax ndombe gi am.
Ndeysaan.
Kontaan naa ci jigéen ñi nag.
Jërëjëf.
Ndax sañse yi rafet na.
Macha Allah.
Mbooloo amul solo, ay qualité am solo, ak personnalité ak deeñ ak lingeer, te li ngeen def tubaarkàlla, teeru ngeenu, teral ngeenu. Waaye bu nee ba ci biir di ngeen xam ni ngan bu neexee dëgg ngee koy defar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ñaan samam caat fer na, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbal
Bàyyi ko sëriñam ba mam njaboot gu am barke.
Amiin, Alaaji.
Yàlla nañ ko door ci jàmm nag, tàggatoo yéen ci jàmm.
Amiin.
Ñaan fi jàmm am.
Ndeysaan.
Jàmm sax fi ci barke Seydina Mohamed. barke Maam Limaamu Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Ñëpp fekk ko ci dara ji Serigne Touba.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji. Mbégte mu rëy la ñu am toog fii si Wakaam, delluwaat di leen sargal. Waa ASC Wakaam, footballeur yeeg nawetaan yeeg ñëpp ñu ngi leen di sargal bu baax a baax. Waaye tamit comme ni ñu koy defee saa su ne, dañu am mbégte tamit feggoo ak suñu kilifa tamit, ak suñu nijaay, suñu xarit Tonton Abdou Aziz Ma Fama. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sargal, di la naan nag nga nuyu waa Wakaam.
Jërëjëf Adja Degen, jërëjëf El Hadj Ndiaye Lo ci introduction boobu nga def ci dëkk bi ñu nekk muy Wakaam.
Ndeysaan.
Du ma gul duggagul ci historique bi parce que laajagoo ma ci, mais damay nuyoo rek.
Ndeysaan.
Pour di la wax rek ni Adja Degen, dëkku cosaan la ñu ñëw.
Dëgg la.
Dëkku diine la ñu ñëw.
Dëgg la.
Dëkku sportif la ñu ñëw.
Ndeysaan.
Bu ci kanamee tuuti, bu ci kanamee dinaa ci dugg.
Dëgg la.
Di kontaan ci daje bi nu daje ak ñoom.
Ndeysaan.
Waxoon naa, Ndiaye Lo junj na ko léegi, télévision de proximité la. Mais dañ ci boole ay émission interactive, c'est-à-dire loo xam ne ñun ak askan dañuy waxtaan.
Dëgg la.
Ku ne waxe sa xalaat.
Dëgg la.
Bu ko defee ñëwunu pour faj aajo, waaye ñëw nañ fi pour sulli loo xam nit mën na koo dégg mu jaareef ca faju.
Ndeysaan.
Loolu ci li nga xam ne préoccupation Groupe Futurs Médias. Mais nag ñun génnuñu kër gi.
Dëgg la.
Ndax ñi ngi fii, yéen nu dalal fii ci Almadi.
Dëgg la.
Kon ñun ci wanagu Wakaam la nu nekk.
Dëgg la.
Kon bu ñëwee ci ëtt bi tey, waxtaan wi dafa war a neex. Adja Degen, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp,
Dina neex, dina neex, dina neex, incha Allah.
Di sargal bu baax a baax. Xam nga ne nag fu ñu dem dañuy ànd ak suñu caat Zeyna, madame Ndaw, ñu ngi lay nuyu di la ñaan nag, comme yow yaa fi toogal jeunesse bi, nga nuyu jeunesse Wakaam.
Xanaa balaa maa nuyu jeunesse bi, yow laay njëkk nuyu, Tata Degen.
Jërëjëf.
Nuyu sama papa Ndiaye Lu.
Ndeysaan.
Nuyu sama papa Abdoul Aziz. Nuyu tamit sama papa yu baax yi nga xamante ne ñoom ñoo toog ci plateau bi.
Macha Allah.
Nuyu public Wakaam bi nga xamante ne ñoom ñoo ñu dalal tey.
Ndeysaan.
Nuyu téléspectateur Télévision Futurs Médias bu baax a baax, ndax boobu ba léegi, depuis le début, sonn nu tàyyiwuñu. Suba bu ñu yeewoo rek jàkkaarloog seen télévision di ñu xaar. Nuyu naa leen, sargal leen bu baax a baax.
Jërëjëf. Balaa ñuy dem fenn nag, balaa ñuy waxtaan ak kilifa yi, dañuy ànd ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziar kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah, dinañ ànd ba tey ak Télévision Futurs Médias di seetu askan wi, ziar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lum ñu ci defal rek yal nañ ko muurloo ci barke Alquran al Karim. Ñuy àndaat ak yéen ba tey nemmeeku malaat yi, ba tax ñuy dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, dugg ci case de santé ak poste de santé yi, doxantu ci néegu lëndëm mi ndax ñàkk, ba ci mbedd mi di nemmeeku malaat yi. Waaye sañ nañu ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Suñu génnee nag ci hôpitaux yi, dinañ dugg tamit ci prison yi, nemmeeku bu baax a baax ñii nga xam ne ñoom la caabi féetee gannaaw, ndax béréb yooyu jombul kenn, nañ ci bàyyi xel. Ñu baax lool lool ñu nga fa, ñu safaanoo nga fa, ànd ak lu ci mën a ne. Sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, du kenn, yal na leen ko teggil ci anam bu gën a sell ba ñu dellu ci seen biir njaboot, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué le ci barke Alquran al Karim. Waaye saa yuñ toogee tamit dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lu tax na ma jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër, demal maa ngi ñëw rekk la. Defe naa ni nag monsieur le maire Djibril Ndoye, ñu ngi lay sargal fa tabaarakàlla macha Allah. Waaye balaa ñuy dem fenn, da nga may ñu dalal suñu kilifa fa tabaarakàlla macha Allah, sama xarit nag man laa ko wax, sama kilifa saltige Mbaye Guèye Dieng, ñu ngi lay nuyu di la sargal papa, di la ziyaar, di la jox cër bi la Yàlla jox. Bismillah papa, yëkkatil micro bi nga léemu ñu te nuyu askan wi.
Ah, léemu nañ leen ba pare. Asalaamaaleykum waa Wakaam, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen balu ak.
Ndeysaan.
Di nuyu Ndiaye Lo Ndiaye, Alaaji Ndiaye Lo Ndiaye, sama xarit.
Ndeysaan.
Di nuyu Adja Dëgën Chimère, sama soppe.
Jërëjëf.
Di nuyu Abdou Aziz Mbaye mi toog sama bor, may fansam.
Ndeysaan.
Ak sun caat bi nga xam ne nee nañ feral na. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen baalu ak, di leen wax ngeen dal si jàmm.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Yéen dëgg jàmm rek ngeen di am, ndax lu rafet rek ngeen di defar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma di leen suivre toujours si télé yi.
Jërëjëf.
Lu rafet rek ngeen di def.
Jërëjëf.
Donc di ngeen am jàmm incha Allah ci barke Alquranu Karim.
Jërëjëf.
May nuyu itam suma frère bi, monsieur le maire.
Ndeysaan.
Djibril Ndoye, di suma xarit.
Ndeysaan.
Damay wax ne suma complice la sax. Lu ma soxla rek su ma waxee mu taxaw ci.
Macha Allah.
Donc ñu ngi koy ziar bu baax, di ko baalu ak moom tamit.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal jàmm, yanam bi yàlla na oyof ci barke Alquranu Karim.
Amiin.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin. Monsieur le maire Djibril Ndoye, mbégte gu rëy la ñu am fa tabarakallah macha Allah, nga dalal ñu fii ci Wakaam ci place Baye. Sargal nañ la, di sargal waa mairie bi yëpp fa tabarakallah macha Allah. Di la ñaan nag ñu tàccu la, loolu dama ciy ànd, ndax tamit dégg naa seen maire zéro faute. Bisimilah Ndoye Maali Maram, borom suuf seeg ndox mi, kontaan nañu, bisimilah.
Jërëjëf Degen, yow tam maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di la dalal fii si Wakaam.
Ndeysaan.
Di nuyu suñu doyen Ndiaye Lo Ndiaye.
Ndeysaan.
Daanaka sax moom moo ñu dalal ndaxte fii këram la.
Waaw, ndeysaan.
Jot na ko wax.
Macha Allah.
Taalibe góor gi Seni Gueye la woon.
Ndeysaan.
Xaritam la woon.
Macha Allah.
Confident am la woon.
Macha Allah.
Donc fii la dëkk.
Ndeysaan.
Mën nañ wax ne nag moom moo ñuy dalal fii tey.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Di nuyu doyen Abdoul Aziz Mbaye.
Ndeysaan.
Di nuyu suma doom baay.
Ndeysaan.
Saltige Mbaye Gueye Dieng.
Macha Allah, macha Allah.
Moom li ñu boole dafa bari.
Dëgg la.
Ndaxte Mbaye Gueye Dieng bii, su ñaari papa dañ nekkoon ay xarit.
Macha Allah.
Am naa benn mag bu nga xam ne bi mu waree dugg néegu góor, Suma papa, papaam la ko dénkoon.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu mooy wane lu bari. Moom tamit vraiment tabarfakàlla.
Lu yàgg lu ne dëgg la.
Yàgg na ma accompagner.
Dëgg la.
Donc su teew koy fii si suma bor tey, dama si am mbégte.
Ndeysaan.
Di leen nuyu rek, di leen sant vraiment si li ngeen choisir Wakam.
Ndeysaan.
Pour organiser fii émission bi.
Ndeysaan.
Loolu dina tax waa Wakaam gën a xamal seen bopp.
Dëgg la.
Ñi dëkkul Wakaam aussi dinañ gën a xam lan mooy Wakaam.
Dëgg la.
Moo tax émission bi vraiment dañ koy rafetlu.
Dëgg la, dëgg la.
Di encourager bu baax Télévision Futurs Médias.
Ndeysaan.
Si initiative bi mu am.
Jërëjëf.
Di taxawal émission bi.
Waaw.
Si biir gox yi.
Dëgg la.
Loolu lu am solo la.
Jërëjëf, jërëjëf. Dañu décentraliser Wakaam, fas yéene rek wër Sénégal yëpp, wër tamit bitim réew, ndax xam ngeen ni Télévision Futurs Médias mooy seetu askan wi. Kon laaj na wareef jug di dem ci askan wi. Loolu yëpp nag yéen toog, yéen ñi toog fi, yéen a ñu ko yombal. Fa tabarakallah, macha Allah, ñuy remercier bu baax a baax boulangerie pâtisserie Sunugal 2 bu Papa Gueye mi nga xam ne moom moo ñu may courant fii ñu toog. Sargal nañu leen, remercier nañu leen bu baax a baax fii ci place Baye. Xam ngeen nag ne thème de la semaine dañuy fas yéene nag dugg ci loo xam ne lu bëri coow lool, ndax dañuy wax xàmb ak diine. Ñii naan ànd na, ñii naan àndul. Ànd ak lu ci mën a ne, yéen ñi fi toog dinañ ci waxtaan ak yéen luy seen gis-gis diggante xàmb ak diine, ban cër la xàmb moom, ban cër la diine moom. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ci kàttanu Yàlla. Waaye balaa ñuy dem fenn, dañuy sargal équipe bu am solo bi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Xam ngeen ne Ahmed Wakaam la dëkk, moom tamit ku ñu dalal la, ñu ngi koy sargal. Waaye dafa am élément boo xam ne balaa ñuy dem fenn dañuy dem ànd seetaan ko ci historique bi, historique Wakaam. Di nuyu tamit Sabel bu baax a baax, su kanamee dinañ ko jox kàddu, ndax xam ngeen ni Sabel ci groupe Futurs Médias la bokk. Nañu am dem ànd seetaan historique Wakaam, dellu si léegi léegi ci kàttanu Yàlla.
Dëkku cosaan, dëkk Lébu, Wakaam gox la bu ñu sanc yàgg na. Ana lan moo waral dàkkantal yooyee?
Fan la Kaam nekkoon? Foofa moo nekk tey CICES. Xam nga CICES? Foofa moom la ñu doon wax tëb damma. Ay tund rek a fa newoon di tundi suuf. Kaam googu nag fa la ñu jóge ñëw sanc Wakaam, moo tax ñuy wax turu Wakaam.
Wakaam, Kaam la tuddoon. Kaam boobu mag ñi ñu ko tuddoon Kaam, peut-être Kamba, ay Kamba wala leneen, waaye nun daal li ñu fa xam mooy Wakaam Kaam la tuddoon. Kaam jooju, bu ñuy dem Wakaam ñuy wax maa ngi dem Kaam, maa ngay seeti waa Kaam, mooy indi tur Wakaam. Mu ngi mel ni lébu yi, lu indi lébu bu jëkkoon nit ñi dañuy jóge boor bi, comme ñëpp boor boobu lañ jóge, ñu ak suñuy maam yi yëpp boor boobu la ñu jóge di sañc di ñëw. Comme nag fii moo amoon am benn mbir mi, parce que xam nga mbir Yàlla rek, suñuy ñëw fii dañuy ñëw leb tey ren, bu ñu demee bay ba àggal daal di ñëw delloo. Mu ne ñu ngay dem ci lebukaay bi, lebukaay boobu moo indi lebu yi. Du dégg nga fi ma waxe kañ Wakaam 1601 lab soo maam bu ñuy wax Aliou Ndoye moo ko sanc.
Si géej gi, bu ganaar yi di dal si géej gi, si suuf si mu di dégager suuf si muy génn, trouvé nañu fa ay nit ñoo xam ne yàgg nañ leen fi denc, waaye mu ngi feeñ ci suuf si, waaye nit ñu gudd lañu.
Wakaam fi mu toll am na ñeenti jaraaf, waaye ñoom ñëpp ñoo ànd doon benn.
Xam nga bi ngeen ñëwee léegi, wax nañ ma ne ma jaraaf Omar Gueye Samba nee na nangam ak nangam. Ma oo ko téléphone, mu ne ma effectivement man kat wax naa ne nañ ñëw ci yow nga wax. Xam nga moo ma tax wax nii, su ma ko jotul woon duñu wax, du ma wax, parce que bëgguma dara lu ñu yàqal suñu dëkk.
Askanu Lébu bu Wakaam nekk nañu ñu organisé, ba tax na seen lépp dañu ko teg ci ay charte yu leer.
Jaraaf moo jiitu, ndey ji réew, ndey jàmbur, saltige, yooyu yëpp ay ministre lañ. Ndey ji réew mooy ministre de l'intérieur, ndey saltige mooy ministre des forces armées, ndey jàmbur moo yor action sociale.
Wakaam ci arrondissement bu Almadies la bokk, mu ngi nekk ci sowu jant capitale bi di Dakar. Wakaam li ñu koy gën a ràññee bokk na ci jumaa ju rëy ba fa nekk, ñu koy wax mosquée de la divinité. Fi mu toll nii nag, askan wa fa yeewoo Toll nañu ci 40,000 yu tombal 8. Wakaam fa la lii di monument de la Renaissance nekk, ba tax touriste yu bari di fa dem. Wakaam am na it ab équipe de football bu mag, ñu gën ko xamee ci USO. Gox bi nag ab village lébu la woon, waaye léegi daanaka ab banlieue résidentielle la.
Yoff, Ngor, Wakaam, ku fi dëkkul rek tey doo kontaan. C'est la Côte d'Azur, mooy fi gën a am importance ci Sénégal, ci réew mi.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, ànd nañu nag déglu waaye tamit seetaan historique ci Wakaam. Saltige Mbaye Guèye Dieng, dama dégg ne daanaka yéen gouvernement ngeen, su ma leen déggee ci wàllu cosaan. Ay saltige ak ndey ji réew, loolu nu mu demee? Da ngeen am ay premier ministre ak yooyu?
Waaw.
Gouvernement bi nu mu taxawee ak kañ la?
Ah, loolu yàgg na. Jaraaf Youssou Ndoye wax na la ko léegi. Damay santaat sama borom dëkk. Lii tax may sant sama borom mooy la ma waxoon rek ne benn bopp kenn mënu ko xar ñaar.
Dëgg la.
Te ñu doon benn bopp. Boo déggee nin la ko waxee, dëkk yi am ay ñeenti jaraaf bari na. Waaye gis nga lii mu ni mu la ko waxee ne daf Momar Gueye Samba jaraaf moo ko wax na ko waxal, moo tax mu wax. Bu ko waxul woon waxal du wax.
Dëgg la.
Am jaraaf bu njëkk a wax sànq mu wax, muy Momar Gueye ngay xujja. Moo leen mag ñoom ñaar ñëpp. Waaye dafay doom ci jaraaf Momar Gueye Samba. Mais mag la ci Momar Gueye Samba tamit. Donc moom mooy kilifa gi. Ñii si des toppa si. Mais kële rafetal na bi mu waxee ne jaraaf Youssou ne ko waxal. Lu am solo la loolu. Ñu war koo introduire. Wakaamu dafa war di continuer di doon benn.
Dëgg la.
Waaye man lii nga xam ne moom la mooy suma cër si Wakaam. Moo tax aw ma fi noonu. Boo jógoon tey dugg ci dëkk bi, duñ la wax ne la kii mooy noonu saltige Mbaye Guèye Dieng.
Dëgg la.
Parce que koo xam ne ku jaaxle daw ñëw ci yow.
Dëgg la.
Pour nga dimbali ko, pour nga aar ko. Defe naa doo war a am par loo war a nga am noonu.
Dëgg la.
Loolu moom mooy war a suma cër. Ministre de la défense la. Mais ministre tamit en même temps des forces armées.
Su dee dañ koy utal équivalent ci gouvernement.
Dañ koy utal équivalent. Ñun démocratie si ñun la fekk baax.
Fii nii ci seen gouvernement. Ci lébu.
Démocratie si lébu la fekk baax.
Ci lébu la fekk baax.
Lébu bu jëkkoon république la woon.
Dëgg la.
Démocratie si ñun la fekk baax. Li ngay gis ni ndey jàmbur, ndey ji réew, jaraaf yi ngay dégg ni day wane ne président lax ay ministre am. Mu am tamit les jàmbur. Ñu ne mooy assemblée bi. Mu am les frais ñu di leen tuddee commune yi nga leen di dégg nii ngay gis ni. Moo waral ñun dan Yàlla daf nu suturaal ba ñu tënk suñuy mbir. Tekka nag si rakk toppa mag, mag toppa baayam.
Te décision boo leen di jël, gouvernement bi mooy daje jël ko.
Décision bu ñuy jël, gouvernement boobu mooy décider jël ko.
Dëgg la.
Mais itam dinañ jox pouvoir sunu jaraaf yi. Mais décision bu nu mënti jël rek, gouvernement yi ñooy gouvernement bi si boppam mooy décider jël ko.
Kon monsieur le maire Djibril Ndoye, soo déggee historique bi ak gouvernement bi nga xamante ne da nga ko fi fekk maam ya ba léegi, ndax nekk maire ci Wakaam yomb na?
Disons que nekk fi maire yomb na.
Na micro bi jug bu baax.
Nekk fi maire yomb na. Ndaxte ñi ngi ko seqal suñuy mbokk lañ.
Dëgg la.
Suñuy xarit lañ.
Dëgg la.
Suñuy am de jàmm lañ.
Dëgg la.
Conflit mënul am ci diggante communauté lébu ak organisation administrative bu ñuy wax mairie. Xëy na statut bi statut bu hybride la.
Dëgg la.
Maanaam statut bu ñuy werante. Ndaxte bu ñu naan Wakaam, di ñuy jóg wax mooy village de Wakaam.
Dëgg la.
Waaye nag dafa am évolution aussi.
Dëgg la.
Am ay réformes.
Dëgg la.
Ba Wakaam ñu taxawal ko mu nekk commune. Mënoon na am ay conflits, waaye mu ngi dépendre si sax taxawaayu ñi nga xam ne ñoo yor mairie bi. Ñooñu buñ ne dañuy war a jege population yi, war nañ xam les réalités yi nga xam ne moo nekk fii si biir population yi.
Dëgg la.
Donc lépp diisoo la rek.
Dëgg la.
Suñuy mbokk lañ, suñu xarit lañ, si lañ bokk.
Dëgg la.
Dañ war a ubbi aussi yaatal ñi nga xam ne bokkuñu si, ñu boole leen.
Dëgg la.
Ñu ñëw dugga, ñu ñëpp ñu nekk benn. Loolu mooy en tout cas logique bi nga xam ne moom lañ taxawal fii si Wakaam.
Dëgg la.
En tout cas côté mairie.
Dinaa dellu si bu baax a baax, ndax fii dañu ne aada ak cosaan dafa am cër lool lool lool, macha Allah. Alaaji Njaay Loo Njaay, suñu dégloo historique bi, monsieur le maire sànq wax ne que yàgg nga ak rahmatullahi alayhi Alaaji Seyni Gueye, lan nga ñu mën a yokkal ci historique Wakaam bi? Lan nga fi xam? Ndax tey dafa mel ni yow la ñu fekk si.
Dégg li nga wax te jara wax ko léegi mooy dëgg. Aw askan boo dee fal aw xeet, jàmm rek a fay am, waaye xuloo du fa am.
Dëgg la.
Nguur gu tas da ngay génne ku ci bokk, dugal ku ci bokkul, moo daan tas nguur, moo daan indi werante.
Dëgg la.
Waaye lébu li ci ëpp bokk, li ci ëpp doom day falu, mbaa rak, mbaa mag, mbaa njijaay, mbaa ndey, mbaa baay, mbaa sët. Coow du am.
Dëgg la.
Ndax bokk yay daje fal la. Wakaam, sama njaay wax na ko, nee na bu ñu Yoof ni Ngor ni Wakaam, ku fi baax ku ne mbaa nga tikk mbaa lébu biir ak aada ak cosaan, fi la sa maam suqi ko mbaa am nga fi ab cër bu kenn dul dindi.
Dëgg la.
Li ma gën a kontaan nag li mu wax ci gouvernement. Aw askan démb ca mag ña dañ daan am gouvernement.
Dëgg la.
Askan woo ma sa gis am na gouvernement. Di am président de la République, am premier ministre, am ministre des finances ak défense. Moom la sama njaay wax. Yooyu yëpp na la koy indi mooy aada ak cosaan. Dégg naa nga wax sànq, dinaa ci dugg maa yow ba ca kanam. Dégg naa nga wax aada ak cosaan mosu ñoo tëqale ko ba àddina tukki.
Dëgg la.
Aada da daan def waru garam, cosaan da ko daan fekk ñu bokk ñoom ñaar. Ñu ne aada, ñu ne luy aada, ñu ne li fi maam yi daan def nañ ko fi ba, ku jiitu nañ ci jaar boo bañee joom.
Dëgg la.
Ñu ni cosaan muy moytul aw ñala tey jaar ci yoon yi maam daan jaar, mooy cosaan ak aada. Wakaam nag fii lampe bi di tourner. Lat Joor Ngoone Latiir doomi Saaxewar Fatma ñëw na fi. Lat Joor moomu ak Guddi Jóob mu waral ñu naa Sëriñ Ndakaaru. Kenn leen meññ muy Laman Dëj fi Njóogu mi jur Amari Ngoone Sobel premier Damel di Kayoor. Waaye moo meññ Seynabu Jóob, meññ ku ñu wax Ngoone Latiir mi jur Lat Joor. Bi mu ñëwee ci fii ci xeer wii, dana egsi naa, ñu ne ko tàng egsi, mu ne fii mooy Wakaam, fii mooy Lébi, ku leen neexalul sa baltu tàkk te doo fi jam. Dëkkub cosaan la. Ku fi dugg di nga régler, boo ci bokkul, buñ la ci boolu gan ngay doon.
Dëgg la.
Buñ la boolee dëkk nga, dañ lay may ci biir kër gi nga am ci doom ba liggéey mu sonoon.
Dëgg la.
Kon ministre du fi jóg, président du fi jóg, aada du fi jóg, cosaan du fi jóg. Buñ demee ba ca kanam nag, lu waral xàmb yi ak li waral diine, lépp jaxasoo te xuloo amul. Dina am lu ma la ci wax man.
Dëgg la, incha Allah. Alaaj, dafa mel ni dangaa gànnaayu tey bu baax a baax a baax.
Moo ci dara sax.
Waaw, tonton Abdou Aziz, dañu ne historique Wakaam, ñu war a gëstu ndax tàmm nañu fu ñuy dem rek dañuy gëstu bu baax a baax li waral tur wa, la waral dëkk ba. Dégg naa sànq ñu naan Wakaam, ñu naan ay kàmb la woon, ñu naan lu waral lébu. Yow lan nga ñu mën a dolli ci historique bi?
Adja Dégène, jërëjëf. El Hadj Ndiaye Lo am na lu mu indi ci pàcc. Mais wax naa la maag yow bu ñuy waxtaan ak Ndiaye Lo, léeg-léeg damay cuus ci benn mbir jàll.
Dëgg la.
Ci reportage bi sànq dañu ni 1601 indi maam Alioune Ndoye.
Dëgg la.
Yoof la ñuy wax ni moo jur Wakaam. Dafa amoon structuration société bi, nu mu tëddee woon noo xam ni fokk nit ñi di ci bàyyi xel. Moo tax comme da ngay dugg ci thème bi, dama lay indil ñaar ñett yu nuroo yoo xam di nga ci mën a sukkandiku pour xam ni histoire u Sénégal dañ ko def ci ay enchaînement.
Dëgg la.
1601 lan la wax. Te boobu boo toppee ci wàllu lébu, jarbaat dafa am cër bu muy taxawee lool ci diggante ak nijaayam.
Dëgg la.
Góor googu ñuy wax nag, bokk na ci structuration bi mu indi. Boo fi fekkee yeneen sant yu dul Ndooy bari na ci. Ay jarbaat la ñuy doon yoo xam dañu fekkente seen nijaay, ñëw ci dëkk, am seen papa mu nekk ci dëkk.
Dëgg la.
Mais boo xoolee ni ci wàllu aada, cosaan ak lébu, jarbaat daf ci am solo. Boo indee similitude bi ci séeréer, daf ciy am solo parce que séeréer tamit jarbaat dafay am doole ci nijaayam.
Dëgg la.
Boo demee ci joolaa yi, jarbaat dafa am doole ci nijaayam.
Dëgg la.
Moo tax bu ñu jëlee histoire u Siin ci diggante séeréer ak joolaa, bu ñu jëlee histoire u Agen ak Jamboot ci ñoom ñaar ñu jigéen ñu demoon, seen gaal tuppe, kii dem Casamance, kii nekk Siin, mënuñu jël la même chose indi ko ci lébu gi. Moo tax dañuy bokk ay wax, léeg-léeg nga leen ci fekk. Dañoo bokk ay pratique culturelle.
Dëgg la.
Loolu tubaab di wax pratique culturelle.
Dëgg la.
Pratique culturelle yi mooy, boo demee ci séeréer yi, da nga fay fekk xàmb, da nga fay fekk ay rab yoo xam dañ koy utiliser. Mais dañ fay fekk ay ustensiles, c'est-à-dire lu mel ni kuur wala gën wala leget, teg ko fenn fi nga xam dañ koy teg ay xàmb. Loolu mooy ay xàmb. Boo demee ci séeréer yi da nga ko fay fekk, boo demee ci lébu yi da nga ko fay fekk, boo demee ci joolaa yi da nga ko fay fekk.
Dëgg la.
Boo demee ci séeréer yi, ñu ngi koy tuddee roog seen. Boo demee ci joolaa yi, ñu ngi koy tuddee émitey. Boo jógee fii, ñu ngi koy tuddee yàlla lañ koy xaw a tuddee, ñoom noonu lañ koy joxe. Mais lu ci mën a am, pratique culturelle yooyu Ci ñetti xeet yooyu dañu am ressemblance bu lay won ni am na ak bokk gu ci dox boo xam ne maa ngi ci gëstu bi, naa ko indi. Mais leneen li ma lay wax, Adja Dégène, moo di boo demee ci joolaa yi ak ci lébu yi, dafa am ay termes yu nu war a yu nu utiliser yu nu bokk. Lay won ni am na similitude. Boo demee ci lébu gi, di nga dégg ñu naan aw. Bu lay interroger ci loolu, dañ lay laaj, buñ la dee bëgg a laaj, danaan aw na nga tudd. Boo demee ci joolaa yi, seen aw point d'interrogation la bu nu jëmee ci ki ñuy waxtaanal. Moo lay won ni am na similitude ci ñoom ñaar. Mais comme histoire bi damay bañ a sori, damay indi ci contexte bi nu ñëw fii ci Wakaam. Li ci ëpp solo ci Wakaam, ñoom wax nañ ko léegi, ñetti jaraaf yi nga xam dañu bokk te ànd te déggoo ba tax Wakaam tey mel ni mu mel. Youssou Ndoye, Omar Gueye Samb, dinaa ci ñëw parce que histoire footballu Wakaam moom daf ci bokk. Omar Gueye Samb boobu ma lay wax ak ki nga xam mooy Momar Gueye.
Dëgg la.
Bu ñu ñëwee ci Wakaam nag, ci wàllu organisation, daf ci amoon ay mbootaay yu fi nekkoon. Les Frères Unis amoon na, groupe 12 amoon na, muy ay structure yu nga xam ni société bi daf ci sukkandiku woon pour man diggante bi ratax. Mais penc la mu nga xam ne aussi dañu man teral gan. Di nga fi gis séeréer, di nga fi gis joola, di nga fi gis pël Fuuta, di nga fi gis naar boo xam ne dafay ñëw gane si fa bañ ñu def ko ci seen bopp, jël seen doomay ko ba bokk ak moom. Looloo tax mbokk gi ci biir Wakaam dañuy mën a xuloo, mais duñu mën a xastante. Ma jël benn date référence pour indi li nga xam ni mooy intégration Wakaam. Fii en 1970, dañu amoon benn équipe bu ñuy wax US Wakaam. Maa ngi nuyu au passage Omar Gueye Samb mi nga xam ni moo nekk Jaraaf, nekkoon international. Maa ngi nuyu Souri, maa ngi nuyu Chita, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Maa ngi bi nuyu Ndoro, parce que xamoon naa ko bu baax. Amoon na beneen góol bu ma fi xamoon ak kees bi lañ ko daan woowe, Tabayaki lañ ko daan woowee. Mais ça, c'est l'histoire sportive. Mais histoire sportive boobu bokk na ci li génne Wakaam, ñu gën ko xam ci wàllu domaine sport.
Dëgg la.
Amoon na fi benn tubaab bu nga xam ni diggante Wakaam, parce que li tax base aérienne bi nekk fii, c'est parce que effectivement Wakaam dafa nekk, dafa diggante, dafa diggaloo ak aéroport. Moo tax base bi fii la nekkoon aérienne. Gaz fi nga koy dégg, fi ngay dégg aussi le camp militaire français. Amoon na benn tubaab bu ñuy wax Jacques Noël. Jacques Noël boobu militaire la woon boo xam ni dafa mënoon a football, ñoo bokk ci équipe bu Wakaam. Defoon nañ ko fi citoyen d'honneur Wakaam ba mujj gi nu koy tuddee Jacques Noël Ndoye. Defe naa ni ci wàllu Wakaam loolu ci wàllu sportif, mais damay ñëw ci wàllu diine. Lébu nitu yàlla feeñ ci daf ci bari. Limaamu Laay Kumba Ndoye fii la feeñ.
Dëgg la.
Mohamed Seyni Gueye fii la feeñ. Ndiaye loo wax na ko léegi, dem na Touba 53, 63 la ñibbisi après l'achèvement de la mosquée de Touba. Gis nga kooku moo tëdd bu guddi, mu gis ci baatin ñu won ko jàkka ji nga xam mooy mosquée de la divinité, won ko maquette bi, mu di ko xool ba mu wàcc fii mu wàcc. Kooku ci wàllu diine amul xalif général bu mu seetiwul. Bi ko sëñ Mansour Sy borom daara yi di dalal keroog, lu ne la ko wax ci li nga xam ne mooy xar baaxam. Mais bu ma tuddee Wakaam, tudd sëriñ si, foog ma tudd Seydi Hadj Malick. Boo demee Njóobeen ba tey néegam nga fa. Adja Dégène, sama papa ànd naag sëñ Mansour Sy Cheikhul Xaw mi ñu tudde sëñ Mansour borom daara yi, fanaan fii ba tay Njóobeen ci néeg bi nga xam ni kër Seydi Hadj Malick moo fa nekk.
Macha Allah.
Waa kër sëñ Touba ñu ngi fi. Donc Wakaam gii ma nekk mooy symbole de l'intégration. Wakaam mooy symbole de la jeunesse vivante. Wakaam mooy symbole de l'amitié et de la fraternité, Adja Dégène.
Macha Allah, macha Allah. Defe naa kon gàcce ngaalaama waa Wakaam. Loolu da ngeen di tàccu seen bopp, parce que defe naa daal lu baax lu ne Wakaam la fekk baax. Macha Allah, macha Allah, di leen sargal. Macha Allah, Alaaji.
Alaaji Siini Gueye comptable la woon ca Touba. Ku mas a liggéey ci jumaa ji moo lay fay.
Ndeysaan.
Bi ko sëñ Mansour Sy di gane si, da koo gént.
Ndeysaan.
Moom la wax fii ci kaw itaasam bi.
Ndeysaan.
Nee daa gént sëñ Mansour solo ba fees, mu solo ba fees.
Ndeysaan.
Ñuy dox ñoom ñaar ba ñëw ci benn jardin.
Ndeysaan.
Sëñ Mansour jox ko loxo, mu jox ko loxo, mu ne ko ñaan ma. Sëriñ Sini Gueye ni ko ñaan ma, mu ne ko bala ma laa ñaan naa la gane si, teral la, nga teral ma, ma jox la lootul tàggoo toog moom.
Ndeysaan.
Wax na ma ko fii.
Ndeysaan.
Nee na ma jumaa ji ay malaaka la gént. Ñeent, kenn ku ne am côté boo féete, lépp pare.
Ndeysaan.
Ñu ne ko yaa koy sanc, yaa koy inauguré.
Ndeysaan.
Diine nag, li Abdou Aziz wax, wax na dëgg.
Ndeysaan.
Lébu laa la wax de. Seexul Xadim, lébu yee ko jëkk a teeru.
Dëgg la.
Sëriñ Fallu, lébu yee ko jëkk a teral.
Dëgg la, Alaaji.
Ñaar la ca amoon.
Ndeysaan.
Kenn ka mu xëy delloo ko. Ñu ne ko lu tax?
Muy dama bëgg ku ma amalu njaboot, am ci sët ëllëg lébu yi féetee ak moom. Te kii du maam ak moom.
Ndeysaan.
Ñu ne ko kan nga mën a soxla? Mu jël yaayi Soxna May mi nga xam ne tubaarkàlla, teg ca ku ñuy wax Serigne Abdou Karim Mbacké.
Ndeysaan.
Ñaar ñi la ci am.
Dëgg la.
Muy lébu. Lébu yi, tarix boo mën a dégg mbaa ndomb ak tànk bu mas a am ci Sénégal.
Ndeysaan.
Te tëppoo ak ñoom, sa ndomb du dëgër. Ndax sëriñ si dañoo bëggoon lébu. Xam nga luy léboo? Wér, am xam-xam, nangoo liggéey, am jom, bëgg ñu riba, kenn du leen tooñ, te ku leen tooñ wan leen ginnaaw.
Ndeysaan.
Lu ne feeñ na fi.
Macha Allah, macha Allah. Di leen sargalaat bu baax a baax. Zey, maa ngi ñëw ak yow, ndax duma la dugal léegi. Wax nañ leen thème bi nag mooy xàmb ak diine. Xàmb ak diine, am na ñoo xam ne suñ ko déggee dañuy naan lu waroo la. Fu ñu ko yëkkatee nag mu indi coow, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ne àndul, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ne ànd na, ndax daf ko fi fekk ànd ak lu ci mën a ne daal coow li bëri na. Balaa ñuy jëm nag ci li nga xam ne mooy élément wu xàmb ak diine, duñ ci duggagum léegi. Dama bëgg laaj la saltige Mbaye Guèye Dieng, lan mooy xàmb? Man bëggoon naa nag ngeen indi ma ay xàmb tegal ma ko fii tey de. Ah, xam kay jar na ko nag, jar na ko, génne leen xàmb yi ma xool.
Asalaamaaleykum.
Bisimilah.
Adja Degen. Pour moom nit ñi mën ko dégg rek.
Waaw.
Boo yoree say xar, dafa am foo leen di làq.
Dëgg la.
Ba duñ yàqal kenn.
Dëgg la.
Waaye loo am fekk leen fa jox leen ko.
Dëgg la.
Rab tamit lool la. Ñun dañu am suñuy pexe. Ay jaam lañ comme ñun. Waaye ñoom am nañ doole goo xam ne mën nañoo fekk nit dugg ko yàqal ko.
Dëgg la.
Ba dootu jaamu boroomam. Léegi kooku boo ko mënee nax ba génn ko fa mu nekk, nga làq ko fenn, di ko indi li mu bëgg foofu, te nga continuer sa jaamu Yàlla, defe naa dara amu ci.
Kon xàmb rab la.
Xàmba jinne la rek, rab la, mais rab jinne la.
Wakaam dafa am rab wala?
Rab.
Rab.
Ñun am nañ.
Wakaam dafa am boroom, est-ce que?
Waaw, rab fii am na rab. Rab bi Mu ngi tudd Yumbur Yaata.
nu mu tudd?
Yumbur Yaata nag, Géy la sant.
Géy la sant.
Waaye Yumbur Yaata lañ koy wax.
Ani njabootam?
Yaata, dinaa wax Yaata. Rab mooy wax comme ni ngay waxe yow Yàlla yaana. Nga ne nit ki ku yaatu la.
Dëgg la.
Rab moom Yaata lay wax.
Dëgg la.
Mu ne Yumbur Yaata. Rab bu yaatu la ñu yor.
Dëgg la.
Boo jonkonoon ci kawam sax di fa def lu ne, du la wax dara.
Kon dafa baax.
Rab bu baax la.
Ani njabootam?
Da nga daan tëdd ba guddi. Dinaa si egsi. Nga Nga fo ci mbedd mi fii ba fàtte fi nelaw fi.
Tey laa leen di laaj ba ngeen xam.
Wala programme am nga ne fii toog fenn ba nelaw fa. Moom day suppalaku jëmma. Daal di ñëw ba sa waajur fëgg ko.
Ndeysaan.
Ba ma ubbi mu ne la teel diwoo, teel sa doom ji. Bu la ko joxee, pour nga xam ne du nit, buy génn, booy tëj bunta bi rek mu comme mu ciipatu dem yoonam.
Dëgg la.
Nga xam ne kii diw rabu dëkk bi la.
Dëgg la.
Te nag toujours buy ñëw si yow, day indi koo xam. Bu ëllëgee boo ne ko woon diw ya nangam, danaan du man.
Du man.
Nga xam ne kii rab wi la.
Dëgg la.
Te it ak njabootam a ngi fi.
Dëgg la.
Mbañ Coow Géy a ngi fi. Xonnuur a ngi fi.
Ñoom ñëpp ay rab lañ.
Ñooñu ñëpp ñu ngi fi.
Dëgg la.
Ay rab lañ.
Dëgg la.
Waaye rab yi bari nañ. Am na ay Yuusu Jaañ. Pourtant tur la ñuy yor comme ñun suñ tur yi. Yuusu Jaañ jullit la.
Ndax dañuy dox di dajeeg moom wala?
Dañuy dox di dajeeg moom.
Demal.
Mais duñ sonal kenn.
Dëgg la.
Parce que ñun ni ñuy jëflante ak ñoom.
Ñu ngi leen di nuyu di leen sargal de suñ may dégg.
Waaw.
Damaa ragal.
Duñ sonal kenn.
Dëgg la.
Rab soxorul.
Dëgg la.
Gis nga jaan, boo daje woon ak moom nii, boo ko tiitalu wala ñëw du la matt, bu lay séen sax di jëflante da.
Dëgg la. Kon su ma la déggee kon, Pape Saltige Mbaye Guèye Dieng, ñoom ñu ngi ci kër yëpp, xàmb yi.
Waa, xam nga daanaka daal bu doon 100, damay wax 95 yëpp am nañu ay xàmba ci seen kër. Ndax nit ku nekk am nga àndandoo. Nit ñi dañ koy utal ay différence ci kii rek. Ñu comme ñu rab yi nii wax naan ki dafa am faru rab, dugg na fii, génn na fii. Mais nit koo gis muy doomu aadama rek, am nga àndandoo. Àndandoo bi nag moo xam ni muy ñëwee ci yow. Ah, boo dajeex moom nan lay def ak yow. Mu façon la nag, comme ni ngay wax tukulóor bi, séeréer bi, saraxule bi. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Waaye ay nit lañ. Waaye dana am lu leen différencier, ñu naan kii tukulóor bi, kii joolaa bi, kii saraxule bi. Suma frère bi mu ngi ciy wax sànq si Diggante séeréer ak joolaa ak lébu ñoo bokk maam. Ñaar ñii ñoo bokk ndey ak baay, muy séeréer ak joolaa, moo tax ñu nekk ay cousin. Kii nekk seen doom bàjjan. Moo waral lu am Wakaam si, lu am si lébu rek.
Waaw.
Am na si joolaa, lu am si joolaa am na si kii.
Dëgg la.
Léegi nag rab yi ngay gis nii, kër gu nekk am ko. Boo demee ci néeg yi, ci wërngël yi, ñu tudd leen néeg yi. Alors dañ leen fa denc parce que da ngay am sa pexe. Li ngay génn ci nit ki, mu di ko sonal, di ko daaneel, di ko yàqal, wala mu def loo ko taatu neen. Alors bu fekkee ne mën nga ko jël naxanteex moom ba mu delloo sog kële, delloo sagoom, moom nga jël ko nga ne ko teg fi, doo ko bàyyi mu dem. Mais da ngay ut foo ko dëj. Moo waral dëpp boobu ñuy def.
Dëgg la.
Teg leket gi, teg ndaali, mu mel ni ku koy nax.
Di am loo leen neexalee.
Waaw, mel ni ku koy nax. Ñëw sotti fam ndox, sotti fa soow, yu deme noonu. Waaye gis nga bu ñuy rendi sax xar, wala ñuy rendi nag, wala bëy, lu mu ci manti doon, duñ wax lu dul bisimilahi allahu akbar.
Aha, foofu taxaw fa, ndax dinaa ñëw xool jonction am ak diine. Taxawal foofu papa, dinaa dellu si bu baax a baax. Monsieur le maire, est-ce que maire bu amul xàmb mën naa nekk maire fii ci Wakaam? Da ngaa yori xàmb wala da nga koo donn? Nu mu demee?
Waaw.
Yëkkati leen micro yi, tey day leer, naa leen laaj ba ngeen doyal.
Li sama frère Saltige wax. Bon, réalité la fii si Wakaam. Dafa fekk lu nga xam ne dañ ko fekk. Suñuy maam daan ko entretenir. Ñun mën ñu ko ignorer. Ñun suñ kër gu mag am na xàmba. Te même boo ko bëggul sax, bëggul, say mbokk ñoo la laan dem fa.
Dëgg la.
Ndaxte sa mbokk teg nañ la fu nga xam ne bëgguñu lu bon dal la. Même bu newul sa xol sax, sa mbokk ñoo la laan dem fa, ba da ngay obligé dem fa. Am na yu nga xam ne boo koy entreprendre, il faut nga tàggoo.
Soo koy entreprendre, foog ngay tàggu.
Il faut ngay tàggu.
Yow bi ngay wut mairie bi, da ngaa tàggu xàmb yi?
Ah, il fallait que ma tàggu leen.
Da nga dem tàggu leen.
Sooy mbokk ñoo ma forcé sax.
Waaw.
Na ma il faut nga dem.
Dëgg la.
Te loolu aussi.
Xàmb yi suñ la waxoon bul porter candidat, doo porter?
Waaw, loolu nag mag ñi ñu mel ni ñoom Mbaye Guèye ñoo ko xam. Ñoom ñoo am xam-xamu di mën a communiquer.
Dëgg la.
Ak maanaam rab yi.
Dëgg la.
Si ñoom la ñuy jaar rek, ñu jox ñu ay tegtal.
Dëgg la.
Bu ñu waree dem ñu dem. Bu ñu warul dem ñu ne ñu bu leen dem.
Ñu ne taxaw leen.
Ñoom xam-xam boobu ñoom loolu la ñu féetewoo.
Dëgg la, waaye loo leen def daal da nga leen di tàggu.
Il faut que ñu tàggu leen.
Ah, soo dee jël soxna sax da ngay tàggu xàmb.
Il faut nga def ko.
Waa, li nañ ci ñëw léegi.
Dama ne sa premier salaire sax, boo ko jëkkee jot.
Sa premier salaire.
Il faut nga am loo si jënd dem neexal leen ko.
Premier salaire bi.
Sa premier salaire.
Da ngay dem jox ci, sédd ci xàmb yi.
Il faut que mu am.
Loolu lu
Boo ko deful sax, say mbokk defal la ko.
Sedd say mbokk defal la ko.
C'est la réalité sociale.
Alaaji, yow nag dégg naa ne am ngay xàmb, ndax waa Wakaam nga. Loo ma mën a wax ci xàmb yi balaa ñuy dem ci fu mu fekkanteeg diine? Dégg naa xàmb neen nga Ah, ñun ñan, ñun guy wala ñun Dakar?
yow. Danga naa am na nuy xàmb. Kenn ëppalewu xàmb.
Alaaji, man waa Ndar laa de.
Xam nga dégg. Saltige wax na ko, àndandoo ñëpp ko am.
Dëgg la.
Li mu ni xàmb daa wuute. Waaye bari na këri diine yooyu dem ca magi cosaan yu dëkk ya, yoo daan fanaanoo alxuraan, am nañ ko. Pind bi ci Kalom Fall, lu ko indi?
Pënd bi ci Kalom Fall.
Lu ko indi?
Lan moo ko indi?
Ok, bàyyi. Dañu ni bu tawul, dañuy baaw naan. Ñu ni nu ñuy def ba baaw naan? Ñu ni nañu fexe ba rey ay nag ci pind bi ci Kaloom, neexal jaan ji nekk ci biir pind ba. Buñ ko neexalee, Yàlla mën na ci def jàmm. Muy taw. Jaan ji mi ngi ci 1000 at yu tegal. Ku mas a sant Faal ba am doom, ñu ni suba ngay génn. Jaan ji na mas a fexe ba dugg ci biir néeg ba, léemu liir ba, wàcc génnaat, duggaat ci biir. Li sama kilifa wax it daa nañ ko def. Ku togg am aw xew, di nga jël laax, jël soow, jël diwu tiir, yóbbu ca pind ba ca Kaloom. Boo reyee di nga fa yóbbu aw yàpp. Lu mën a xew ndaan am noon na fa. Rab nag déggan, ku ko amul amul. Mooy àndandoo képp, maa la ko wax.
Nga ne ma lan?
Ku ko amul doo nit.
Alaaji, yow sa rab nu mu tudd?
Man jëgg mi ci rumbo ji borom naas, man du ma laal mbëtt.
Ah?
Mbëtt du ma ko laal, du ma ko
jege. Nga ne ma lan? 4 at ak yow maa ngi doog a xam ne am nga rab.
Waaw, da nga maa laajut, da nga Du ma ko laal, am na.
ñëw. Waaw, demal, demal, maa ngi lay dégg.
Boo masaa dem ci réew mu ñuy wax kaw ga, fa ma dëkk bokk di Kajoor. Xale boo xam ne bii wàcc nga fa dib séet, dañ la naa bala ngaa dugg sa kër jëkkër, wëril daqaar ga, mbaa nga wër kàdd ga. Loolu la daan am.
Dëgg la.
Nga muur di wër.
Dëgg la.
Ba dikk. Boo masaa doonum njulli, même chose.
Dëgg la.
Lébu nag, Dañoo xaw a aawlu ci benn façon.
Ci naka?
Maanaam tuur yi ñuy def, dañoo yaakaar ne munta ànd ak lislaam, munta nekk.
Dëgg la.
Te loolu mën naa nekk. Ndax li tax man la mën naa nekk, du ma tudd tur, waaye am na kilifa diine koo xam ne ki xalifa la woon. Boo masaa ñëw di ko ñaanloo, dana naa duggal ci biir wanag wii. 10 këll la fa nekkoon ak juróom-ñett, mel ni ay wallax ñaana fa nekk. Da ngay dugg di sangu ba set, mu la génnal.
Ah.
Laa doon dem na. Loolu du fi jóg mukk.
Dëgg la.
Affaire yi rab nag ci lébu, loolu day cosaan loo xam ne bii li meer wax rek a ci am. Kër goo dem am na fa. Te xam nga déggeen li gën a am solo toujours mooy buñ doon bàyyi nit ak aadaam ak nit ak diineem, mën nañoo jaxasoo te dara du am. Ndax nag nit ku set wicc te amul àndandoo du dox. Bari na ñoo xam ne seeni àndandoo da leen di gaañ. Am ñoo xam ne seeni àndandoo boo fexoon ba génne ko ci ñoom, dootuñu doon nit, dootuñu baaxle. Mi ngi mel ni ku lewet ak ku wex. Loolu du fi jóg. Am na Kajoor, am Bawol, am Siin, am Saalum. Ndax dinaa la wax tey lu néew rek. Amari Ngoone Sobel. Sobel Faal a ko jur. Dëkk Bawol, wàcce Njonge Faal ak Pëleen Dédd. Waaye kere ba muy dëkk, dafa am askan woo xëy dañ leen ni nañu teeru si ndeyam ca Dakar ga ci buntu ba balaa dugg biir Pëleen Dédd. Bañ ko teeroo, loolu ñuy wax ak pal. Abdou Aziz xam na ko. Boo masaa dem di bayi ba bëgg ndox, da nga koy sol ba mu fees, nga muur ko, ngànnaayoo ko, boo maree naan ca. Moom lañ ko tëggal ñetti galen. Bu demee dox ñaari tànk, nga tibb ci suuf sa ba muy ñetti jéego, ñu laxas ko ci aw këyit, def ko ab cëwri takk. Fu mu jaar dina fa aawloo, mbaa mu caatloo fa, mbaa mu jur fa dameel.
Kon daal lii daal yàgg na. Zey, yow jeune nga waaye séeréer nga, ñu nekk fii tey yëkkati thème de la semaine muy xàmb ak diine. Ma bëgg laaj ndax jeunes yi gëm nañu xàmb wala gëmuñu ko?
Taa Degen, xam nga tey de lenn rekk laay wax. Gis nga, faru rab amul, coro rab amul, jinne amul, dëmm amul ak lépp li mu àndal. Studio la yam. Duma ñëw ba Wakaam gii naan fi rab amul, jinne amul, ñibbi naan woy ku dóor comme ça neex, duma ko def. Lu saltige wax laa wax. Lu waa Wakaam wax laa wax. Damay ñëw sax ñu sang ma ci xàmb
yi. Waa Zey, Zey tey moom sedd nga guy gi.
Yoo, maa bañ.
Zey, tey sedd nga
di. Du baax, du baax, du baax. Maa tey maa bañ.
Tey fu mu ne bañ nga ba tëdd.
Ba tëdd ci suuf, jeunes yi gëm nañ ko bu baax.
Gëm nañ ko.
Bu baax.
Tonton Abdou Aziz Mafamba, xàmb loo ñu ciy wax balaa may dem nag ci la question qui fâche, ndax xàmb ak diine ànd na?
Waaw. Adja Degen, waxoon naa la sànq ci historique
bëggoon naa nag ñu indi ma fi meewu ndëppkat yooyu, Sabel, mënoon ngeen ma ko indil.
Ressemblance bi am. Boo gisee damitu kuur ak ndaa lu nu toj ak inde wala cin lu nu dëpp, di ca wërale, di ca def, di ca rey deret, wala ñu cay sotti li nga xam mooy soow. War nga xam ni boo nangoo bërki démb ci Mbuur Kankurang, war ngaa mën a nangu fii ni rab am na. Pratique culturelle bu nga xam ni dafa yàgg. Ma wax la benn exemple. Gis nga fii ñoom ñii ni ñuy toogee di waxtaan, naan bu ëllëgee nanu seet dem tuuru ji dem rey. Moom la saltige yi nekk Fatick di def, naan nawet bi dina ñëw nangam ak nangam. Wakaam dañ koy def.
Fii nii.
Ma jox la benn preuve. Gis nga monument bii ñu def ak pont bi fi am. Avant muy dem, mag ñi waxoon nanu ni nan fi tuuru. Accident yi ci am yépp, le président Abdoulaye Wade mi dem, dox na guddi yónnee fi alal pour ñu def ko fi. Moo lay won ni am na esprit.
Pour ñu def ay sarax.
Pour ñu def ay sarax. Gis nga esprit yooyu, dañ ci daan def baaw naan, dañ ci daan def bu xale yi tuddee njulli, dañ ci daan def bu jamono manque méttee, wala nawet du jub si, wala nawet di dem. Fi mu ne ci Wakaam gi bu njëkk, xaw ma léegi am na am déet. Bu nawet xasee am, kenn du tëgg sabar. Dañuy aj sabar yi ba nawet bi wàcc. Yooyu yëpp ay pratique culturelle la yu nga xam ni dafa am. Rab nag, ku nekk am na ko, xëy na da ngaa xamul sa bos. Bala nga koo xam tey jii nga tubaab costume, boo romb fii ñuy ndëpp, léeg-léeg ñu dóor galeen boo xam da ngay defe ne amoo ko, da ngay xawee ci suuf ñi suuf daal.
Man nag bëggoon naa.
Te loolu ku nu laal sa galeen nga jóg.
Fu ñuy jëlee woykatu ndëpp ak galangu ndëpp? Man daal nañ ma ko indil fii.
Kooku buñ ko dee tëgg, nanu bàyyi ba nu dem.
Waa kay baax.
Dégg na nga bàyyi ba nu dem, ñu doog ko fee tëgg.
Non, dañuy woy ndëpp tey.
Maag sama grand mbubu bi jaruma.
Dañuy woy ndëpp de. Dinañ woy ndëpp.
Waaw, waaw, waaw.
Noonu dem.
Waaw, waaw, ñun dañuy dem.
Dinañ woy ndëpp tey de. Xam nga léegi bëggoon naa tuuti ñu joxal ma micro balaa may ñëw ci xàmb ak diine axan kay, parce que tamit dañu ñëw ci diggu Wakaam, ñëw ci place Baye, te gëm naa ni ne que aar nañu fii ñu toog, ndax saltige baa ngi fi toog te tàggoo nañu, te rab yi suñu xarit la. Ah papa, léegi nag man dama bëggoon Lamine Souma mi nga xam ne membre cabinet maire bi, ma cuq ko tuuti moom tamit ci xàmb yi.
Ani Lamine Suma, xaw ma ani Suma ak xàmb. Joxal nañ ma ko micro tuuti, Amet. Ani Suma ak xàmb, ndax Suma yi am nañu xàmb fii ci? Damay laajte fii, lépp laay laajte. Ji soxna yi rafet yi sax dinaa leen laaj ani xàmb yi ak nuñ def ak ñoom, ak ndax suñu wasinee dañuy dem ci xàmb yam déet. Monsieur Souma, ñu ngi lay nuyu, yow membre cabinet maire nga, yëkkatil sa micro bu baax, ñu lay nuyu di lan laaj noo gisee historique gu Wakaam ak sa gis-gis ak yéen Suma yi, ndax am ngeen xàmb.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulil karim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Dëgën, kontaan nañ, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf Suma.
Te mbir mi dafa gën a leer.
Dëgg la.
Te boo xoolee mbirum xàmb ak cosaan dafa am solo.
Dëgg la.
Jàppale ko ba yonent Yàlla Suleymaan ne innahu min nuru Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim.
Ndeysaan.
Ndaw si moom mooy Balxiis, weer la doon jaamu, Yàlla yebel mulku Suleymaan ne Suleymaan jinne yëgal ko ko ne ko am na beneen ndaw kuy jaamu weer ku dul Yàlla. Suleymaan binde ko bataax bi mu ne ko yoon innahu min nuuru Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim.
Ndeysaan.
Ndaw si ba mu gisee loolu mu ne day ñëw si Suleymaan, te tànkam yi tànk melo la woon. Ba muy ñëwee di jéggi kër Suleymaan, mulku Suleymaan, mu gis tànk yi, Yàlla ne ko Suleymaan kii sa soxna la nag. Ci la jur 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 ba ñoom Haïlé Sélassié ci leen jóg ba Éthiopie ci la nekk. Kooku mooy maamu ñoom Suleymaan. Xamba dafa am solo.
Dëgg la.
Ñun dañ ko fi fekk.
Dëgg la.
Certes ñun suñu bàyyi ñoo ñëw. Li muy gën ñu yaatal, ñu gën a nekk ak ñoom. Boo demee Ngor, Yoof, Wakaam, am na ay teen. Boo xoolee fii tefesu biir moo ko gune yu bëri nekkoon nañ gën a gune. Amoon na suñu xaritu papa yu doon jóg ak suñu yaay di dem tefesu buuru, tefesu biir. Maanaam boo demee sur la colline des Mamelles, là où se trouve la lampe, ni ko sëñ bi waxee. Amoon nañ fa teen ba nga xamee ne dañ fa doon tuur. Buñ fay tuur, Pape Diop bi mu doon tabax ci la yàq suñu teen. Te dama ne buñ fay tuur, Wakaam dafa mos a ànd ak jàmm, ànd ak leer. Ndañ ko gëm. Boo ñëwee ci Mbaxuru jege yi, Yàlla na ko Yàlla xara àjjana, jóge ni bitim réew mu ne dee toj ay xamb nu mu mujjee woon. Kon dama ne lébu bu juree doom ba Yàlla may ko ba su ngénte bi, dina wot bopp xale gi. Bu wotee bopp xale gi, dina jël ci wee yi, jël ci xëtaru xale, jël ci leneen jox ko, dénkaane ko.
Xale yi.
Xale yi.
Dëgg la.
Liir gi, gune yi dañaa xamul.
Dëgg la.
Mais dama ne bu sëñ Mbay waxee, man sama papa xaafisu Qur'aan la.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te di kontaan képp ki nga xam ne amuloo àndandoo, doo nit.
Dëgg la. Mais xale yi, mais yéen jeunes yi, yéen a ngi topp tuur yi kon, su ma la déggee.
Mais jeune bu ko toppul da koy gis.
Mais dégg naa am na ñu ko fi gëmul de.
Mais ku ko gëmul da nga dul lëbu ou bien amoo cosaan.
Ah, d'accord.
Képp ku am cosaan, dama lay mën a wax ni am nga àndandoo. Yàlla dafa sàkk malaaka yi. Malaaka yi ñoom ñooy commandé ruwaane yi. Ruwaane yi ñoom ñooy commandé jinne yi, jinne yi ñooy commandé rab yi.
Rab yooyu nag ngeen tënk ci tuur yi.
Mais c'est obligatoire.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf Suma, kontaan naa.
Wasalaam.
Nii rek laa ko bëggee. Ani Penda Ngom, soxna Penda Ngom, nee naa la soxna yi dañ ci am kii bu baax, ndax damay dem ci xàmb bu baax a baax. Kii sax dafa introduire Suma, am na solo, ndax dugg nga, yëg nañu ne juddu la, dugg nga tuuti ci xàmb ak diine. Soxna Penda Ngom, yéen soxna ngeen, bibliothécaire nga fii ci Wakaam, kontaan nañu. Waaye bëggoon naa yéen ñiy jigéen yi, naka ngeen gisee xàmb yi? Ndax soo leen juree da ngeen dem ci xàmb yi, wala ndax nu mu demee noonu, jigéen yi, soxna yi ak xàmb yi? Après ñu désigner ma kenn ku may woyal tuur fii, ndax amu nga fi ñu woyal ma tuuti woyu xàmb ma gis. Nañ ma ko tànnal tuuti, Sabel seetal ma ko, après ma jox ko micro bi. Sa loo may wax, Ngom?
Bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu Maa ngi nuyu ñu toog ci plateau bi yëpp.
alayhi wa sallam.
Di jiital ci nuyoo bi suñu maire Djibril Ndoye. Di nuyu suñu saltige Mbaye Gueye Dieng.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Ndax fu ñu tuddee cosaanu Wakaam rek, suñu xel day nekk ci moom.
Dëgg la.
Ndax macha Allah, cosaanu Wakaam daf ko gën a dëgëral.
Dëgg la.
Daf ko gën a fullaal, daf ko gën a faydaal.
Dëgg la.
Waaye nag soxna Dëggal, ma lay wax ne comme li ñëpp wax rek mooy dëgg. Waaye itam bu ko ñëpp waxoon sax te teguñu ci bët sax, ñu ne xëy na du dëgg.
Dëgg la.
Waaye dañ ci teg ba man ne dama koy dund.
Dëgg la.
Ndax man ki nga xamante ne mooy sama bàjjen di sama rakku papa dafa yor ay tuur. Ñun bu ñuy jox suñu warugar, bu ñu joxee suñu premier cadeau ba pare, xaalis bi duñu ko laal.
Seen warugar doo leen ko, yëkkatil kàddu gi. Warugar bi, xaalis bi doo leen ko laal.
Suñu warugar dañuy jël xaalis bi, dañ ciy sàkk yóbbu, jënd soow, jënd lépp, jënd ginaar tuuru.
Waa ju ñëw di leen bëgg sax, waru gar bi rek da ngeen di ko yóbbu.
Waaw, waaw, dañuy jën ci sàkk
yóbbu. Yóbbu waru gar moom dafa bàyyi doom.
Waaw, pour dëgëral suñu sëy.
Dëgg la.
Gannaaw loolu tamit, bu ñu Yàlla mayee ñu mucc tamit, dañuy dagg ci res bi, dagg ci xar mi, yóbbu fa.
Ni ko suma waxee.
Pour tamit ni mu ñuy sàmmee, mu sàmm ñu tam suñu njaboot. Kon dëgg loolu fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi te dañ ko gëm nag.
Dëgg la.
Dañ ko gëm ndax dañ koy gis, ndax soxna Degen.
Dëgg la.
Dinaa la ci dolli lenn.
Dëgg la.
Am nañu Yàlla may ñoo xam ne dañuy tëdd sax ba guddi. Yow nga war a am sax loo xam ne problème la bu la war a dal. Yow sa tuuru wan la loo xamante da nga war a xëy dem yóbbu fa soow wala dara nga xam ne daf lay aar ci loolu. Kon rab dafa am.
Dëgg la.
Si boo ko gëmee. Si boo ko gëmulee dafa am te yàqu dara si suñu jaamu Yàlla nag.
Yàqu ci dara, loolu dinañ ci ñëw léegi.
Waaw.
Parce que ay xut bu samaana fi toog ndax yàqul dara.
Yàqu ci dara.
Ndax du bokkaale, tey coow li dina bëri de.
Du bokkaale ndax tere ñoo jaamu Yàlla.
Joxal ma Ami Ñas mi nga xamante ne soxna Ami Ñas moom tamit dégg naa ni waru gar bi rek da ngeen di jël. Góor gu wax góor ñi nag baax na suñu ñëw di labat ay soxna yu nekk Wakaam, ñu xam ne la labat ba waru gar ba kese da ngeen di ci jox ci tuur yi. Soxna Ami Ñas, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di nuyu soxna yu tedd yi nga toogal. Xaw moo ni jigéenu Wakaam nag nii la ñu amee base, sañse ba rafet, macha Allah. Ah, Amza Ahmed, jëlal ma taaru jigéenu Wakaam bu baax a baax. Kon yéen daal, yéen ak tuur yi daal, bañu leen ko, dàqu leen ko.
Dëgg la, dëgg la. Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di leen baal àq. Adja Degen, di leen dalal jàmm nag ci Wakaam gi.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal ngeen ñëw fi ci bisimilahi rahmaani rahim, pare ci alhamdulilah rabil alamina, ba ñibbiwaat seeni kër ci alhamdulilah rabil alamina.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
May nuyu nag, bala maa wax lenn nag, sama maire Djibril Ndoye Thié mi nga xam ne moo ñu def bibliothécaire.
Jërëjëf.
Ñu koy gërëm di ko sant. Yàlla defal ko jàmm. Ba lépp lu mu bëgg ci Wakaam gi mu mottali, Yàlla mottali ko ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Adja Degen rek, yow ngay sama soppe di sama xarit.
Ñas.
Parce que dañ may xaw a niroo rek yow, ma ne leen nag, waaye Adja Degen nag moo ma dàq nag.
Ah, yaa ma ëppi feem.
Dégg nga, tubaar fakàlla, macha Allah.
Leen ko, yaa ma ëppi feem.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Tubaar fakàlla.
Jërëjëf Ñas.
Waaye Adja Degen nag, rab moom, yaakaar naa ne duñ ko fi war a mën a bañ. Lébu moom du mës a bañ rab.
Ndeysaan.
Même boo ko nee da nga koy bañ tamit, yow say maam am nañ ko. Ci nga juddu fekk ko fi, donc rab mënuñu ko bañ.
Dëgg la.
Ku nekk am na àndandoo. Ni ko sëriñ kii Dieng saltige di ko waxe. Yaa ngi may dégg, saltige moom defe naa ne moom li mu wax teeral na wax ji.
Dëgg la.
Ak sëñ Abdou Aziz. Presque daal li ñu wax, bu ñu sañoon sax moom xam naa dañ naan émission bi fa lay yem.
Dëgg la.
Mais rab, man mi lay wax ak yow nii, am na sama ñoom maam fii la ñu dëkk, suñu kër ni ci gannaaw jàkk ji.
Dëgg la.
Am nañu ay xàmb foofu. Xàmb yi nag ba ñu toxu, ku nekk da ngay toxu yóbbaale sa xàmb. Mais buñ koy yóbbu sax dafa am nuñ koy yóbboo.
Ah, xàmb day toxu.
Xàmb day toxu, waaw. Day toxu. Boo laajee saltige dina la ko wax. Ndax nu muy toxoo tamit dafa am nu muy toxoo. Doo ñëw rek jël sa xàmb daal di jël yóbbu noonu.
Dëgg la.
Parce que mën na la gaañ gaañ sa njaboot.
Dëgg la.
Waaye xàmb daal, li ma la mën a wax daal mooy li am daal. Waaw, rab daal am na daal.
Dëgg la.
Waaw, kenn mënu koo bañ daal.
Bañu leen ko daal.
Waaw, bañuñu ko daal.
Dund foo leen
Bañuñu ko, parce que dañuy wax ne sax am na ñoo xam ne sax dañuy wax ne lépp looy def te tàgguloo rab mën na la gaañ. Ba ci ñii dem Màkk sax, te xam nga Màkk moo alxuraan la.
Ah.
Waaw.
Sooy dem Màkk da ngay tàggu rab.
Sax am na ñuy tàggu sax seen rab. Am na loolu moom Macha Allah.
indi nga débat bu rëy de. Dem Màkk, dem tàggu rab bi, ne ko damay dem Màkk.
Tàggu rab, waaw, loolu Waaw.
Dinañ ci ñëw léegi. Dinañ ci ñëw léegi.
Ndax lu ci nekk am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba foofu. Rab bi sonal leen foofu.
Ba duñu mën a def seeni farata.
Seeni farata.
Loolu rëy na.
Si. Waaw, donc rab nag moom
Tey daal maa ngi ci dugg Wakaam, maa ngi ci place Baye.
Macha Allah, tubaar fakkaala.
Ani Joor Jóob, soxna yi. Adja Joor Jóob, joxal leen ma ko kàddu gi, su soree ngeen joxal ma ko Adja Sabel. Joor Jóob, gisuñu la bu baax, jugal. Jugal, jugal, danga jugal taxaw, jugal taxaw, ñu gis la bu baax, caméra yi jël la, ndax Amet waa Wakaam la. Waa, jugal taxaw. Joor, yow da nga mën a woyu xàmb wala?
Non, mënuma.
Waa, bismillah, wax ñu tuuti ci thème bi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Thié, sama mag la, parce que sama tante amoon na kóllëre ak yaayam.
Dëgg la.
Ñu juddoo Mbul fii.
Dëgg la.
Man dëgg la de, séeréer laa moom, parce que ñëpp am rab.
Dëgg la.
Ñun sunu rab Samba Saw la tudd.
Yéen seen rab Samba
Mais ma nga village. Mais ñun cosaanu Wakaam lañ xam, parce que Wakaam lañ juddoo.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp. Man moom lu ma bëggoon wax rek mooy sunu tali balee cité avion. Waaw, loolu laa bëggoon wax Thié.
Waaw.
Dëgg la, Thié ñun ñëpp ñoo ko jàppale woon, parce que sunu mag la, bi muy posé candidat maa itu laa dajaloon mu wax ñu ko.
Dëgg la.
Mais ñun waa cité avion.
Dëgg la.
Sérieusement, sunu tali bale metti nañu torop.
Dëgg la.
Mooy tali pharmacie Moussa, ci xam na fu may wax.
Dëgg la.
Bu tawee P7 du dugg, 219 du dugg.
Dëgg la.
Ñun ñu dëkk cité avion, bu ñu bëggee P7 dañuy dem ba croisement.
Dëgg la, dëgg la.
Te xam nga njiit, dëgg la, ci baax na torop. Famille bu baax la bokk.
Dëgg la.
Ñun xam nañ ko, Ngul fii lañ juddoondoo ak moom.
Dëgg la.
Mais Njiit chaque jour boo koy wax.
Dëgg la.
Di ko wax chaque jour li ko neex, du xam lu am ci dëkkam.
Dëgg la.
Sunu tali bale daal, ñun ñu ngi koy ñaan mu dimbali ñu si. Te Yàlla rek tax.
Dégg na doléance yi.
Waaw, merci.
Dégg na doléance yi, kontaan nañu. Loolu yëpp ci la bokk. Di nga ñëw, di nga ñëw, di nga ñëw, di nga ñëw. Nañ ma joxel Sabel, parce que bu ñu fàtte ni thème bi xàmb la ak diine. Sabel Diop Gueye moom tamit waa fii la. Ah, ñu ngi koy sagal. Moom nag Sabel dafa am lu spécial, parce que dafa bokk ci Groupe Futurs Médias. Ba Groupe Futurs Médias soso, nee naa la lu yàgg ñun ak Sabel. Kon suñu fi ñëwee daanaka moo ñu dalal. Moom normalement fii ñu toog fii la waroon toog. Sabel, ñu ngi lay nuyu di la sargal. Tey nag damay ñëw ak yow ci xàmb yi. Sabel, loo xam ci xàmb yi?
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf.
Adja Dégène, maa ngi kontaan. Ndax man ak rajo bi, du ma wax sax télé bi, maa ak rajo bi depuis 2000 la.
Dëgg la.
Man dama yàgg si ñoom. Ndeye Awa Mbaye, yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko.
Amiin, amiin yaa rabbal
aalamiin. Moo fa samp. Waaye plateau bi may gërëm sama jëkkër ji di Cendooy.
Ndeysaan.
Di gërëm sama papa jooju Ndiaye Loo Ndiaye, moo Pa Beskaay Diop la woon, yàgg na. Sama ndijaay Abdou Aziz Mbaye ca Tiwaawan, ak Mbaye Gueye Dieng saltige.
Dëgg la.
Mooy sama kilifa nag si zaahir ak si baatin.
Ndeysaan.
May wax nag si affaire si thème bi, di ñëw si thème bi. Fàttew ma caat. May ñëw si thème bi.
Sabel, yow am ngay xàmba?
Am naa ay xam mi nga Bakanda Sanca ba, man foofu laa jógee, Njóobeen googu, Bakanda Sanca ba.
Dëgg la.
Ba may sëy dama dem tàggoo ji, fa laa yendu, bégal leen ba ñu bég. May soog a ñëw si samay affaire, samay bagage. Ba may dem Màkka dama dem tàggoo ji.
Da nga tàggoo ji?
Waaw.
Waaye soo leen tàggoo looy wax? Da ngay wax bàyyi leen ma dem Màkka.
Ay bagage la, duñ ko fësal fii, mais bu ñu duggoon ci ruq ma wan la nan la.
Ah, tey di ngeen ko fësal de, tey lépp la ñuy
Ndax di nga dem marché, di nga nduggi ji. Di nga jënd ay bagage yu baax, di nga investir. Balaa nga koy yóbbu feneen di nga investir. Di nga jënd ganaaru tiir, di nga jënd soow, di nga jënd dugub ak yeneen ak yeneen yeneen. Dama lay jox briefing noonu Waaw.
yóbbu fa rek.
Boo demee tamit wàcc sa dëkk ba foofu tamit. Waaw, boo tàgguwulee di nga gis ay affaire. Ndax ànd naa fii Wakaam ñoo xam ne ba ñu demee. Ba ñu demee la ñu fàtte sax fu ñu nekk. Ba Arafat dañ leen dugal ci ambulance, yeew leen fa pour ñu am aj. Ci gàttal pour wax la Waaw, tàggoowuñu, waaw.
ndax dañoo tàggul woon seen cosaan. Loolu rëy na.
Dafa am solo, man maa ko dunda.
Loolu rëy na.
Waaw, fii si Wakaam.
Sabel, li ñuy def mooy dañuy def pause nag. Waxoon naa leen ne dama leen doon cuq ci xàmb yi.
Am na ku ami bagage mi ngi fii, dafa bëgg a wax.
Ani boroomi bagage bi, na jege, nu mu tudd?
Ah, waaw.
Na ñëw, na ñëw boroomi bagage. Kaay fii, jàmm rek la, TFM dafa ñëw sargal leen.
Présenté wul.
Jege sil, ñëwal fii, ñëwal, ñëwal, ñëwal taxaw nii ci wetu ñoom Sabel. Présenté wul, dama bëgg boroomi bagage, ku am bagage rek tey na ñëw. Dama bëgg boroomi bagage, jox ma, joxal ma borom bagage bi, noo tudd ak yan bagage nga àndal, su dee da ngay woy nga woy. Jëlal micro bi, taxawal, taxawal foofu, foofu nga taxaw baax na. Taxawal rek, xam nga ni TFM seeni xarit lañu, man yéen laay wër, yéen laay wër. Noo tudd? Yëkkatil micro ba baax.
Ami Diouf laa tudd.
Déedéet, yëkkatil micro bi. Ami Diouf.
Waa.
Ami.
Ami Fall.
Na nga def, Ami?
Maa ngi fi rek.
Ami, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay sargal bu baax a baax.
Dëgg la.
Tey xam nga ne man damay sargal jigéen ñi parce que yéen ñëpp am maanaa.
Ah, dëgg la.
Te suñuy ñëw bii curiosité, curiosité bu sen la.
Dëgg la.
Yëpp ñuy wax sargal leen rek moo ñu tax a jóg.
Dëgg la.
Moo tax ñu ñëw ci diggu place Baye bi, yéen ñëpp suñu sañoon seen kër la ñuy dugg, nuyu leen, saafonteeg yéen. Nuyu borom kër ya. Ndax dañuy wax nii rek, waaye xam nga ne Ndar fa la xàmb fekk baax.
Dëgg la.
Yow yan bagage nga yow ak loo may woyal?
Man am naa xàmb.
Am nga xàmb?
Waaw, dañ ma ndëppal.
Dañ lay ndëppal?
Dañ ma ndëppal.
Dañ la ndëppal. Ban woy yow ngay bañ wala ban nga bëgg?
Ah, Maam Birane.
Maam, waaw, woy ko, woy ko, woy ko. Woyal waay, woyal. Woyal. Ami, woyal. Ami, jugal, woyal.
Du dara, mën naa.
De Ami, Ami, man maay diriger, woyal. Woyal Maam Birane. Woyal. Ayca, bismillah.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Di gërëm sama maire.
Waaw.
Ci Jibril Ndool Thié.
Ayca, woyal, woyal, woyal Maam Biram, woy ko, woy ko nga nuyu ko.
Birane.
Ayca, woyal ci kaw.
Ay manga yaa ñaaya Birane.
Woyal, woyal, neex na ba dee.
Ni Birane.
Awu leen ko.
Ware jaañax jey jaañ Maam Mbaaco.
Waaw, yi baax na, du suñ ñëwee Wakaam foog ñu dégg wax yi. Te yëpp sargal lañu. Rab yi xam nañu fu ñu nekk, ñu ngi leen di sargal bu baax a baax. Ndax tamit soo ñëwee ci dëkk da ngay nuyoo, di leen sargal bu baax a baax. Lii am na ci solo. Suñu amee sax ku mën a fecc léegi, façon yi nañ ma ko indil. Yooyu yëpp mënul ñàkk. Xam nga yooyu yëpp fecc fii, yooyu yëpp mënul ñàkk. Fii la place Baye lañ toog. Nañu am ànd dem seeti élément buñ def ci xàmb ak diine, ñu dellu si léegi léegi ci kàttanu Yàlla.